Ay laaj question yi grave na. Ça va.
Bëri di grand champion. Salaamaaleykum.
Non, bu ma filmé de.
Ah, dama lay filmer wala ngay yàq sama portable bi?
Non, non, bu ma filmé de. Bu ma yàq moo ba yaa may accusé ne bu fekkee naa entraînement yenu la génne la si biti.
Boo ko yàqee da ngay jëndaat de.
Nee na loolu moo gën a naqari arène.
Waaw, loolu moom naqari na ma.
Waaw, li ma defoon la moo tax.
Waaw, loolu mais loolu lu tax nga dàqoon ma?
Li ma defoon moo tax ma génne si biti rek. Boo ma ko defaatee ma daxal la si biti rek.
Mooy lan? Waxal.
Ah,
Lan laa la defoon?
jaxase écurie Fass rek.
Taxase écurie Fass.
Waaw, jaxase.
Bàyyi jàmbur yow, bàyyi waaw.
Non, loolu la moo toog ci télé bi ne li ko gën a naqari ci àddina mooy ba ma ko nguufaanee génne ko si biti.
Waaw.
Mais moom moo waxoon
La mu defoon moo tax bu ko defaatee mu nguufaan ko génnewaat ko si biti.
Waaw.
moom moo waxoon duñ ko génnee.
Li mu waxoon la dafa nekkoon écurie Fass di duñ jaxase.
Waaw, moo ko waxoon maa la
Tey mi ngi ci fële, suba mu nga fële.
Ah.
Ma yëg loolu, ma ne ko kii comme que dafa bëgg a jaxase écurie Fass, bu ko fekkee écurie Fass dama koy nguufaan génne ko si biti.
Mais li ngay nette loolu amul de Gris.
Non déet, barke à l'époque, barke Cheikhou Tidiane, loolu nga doon def.
Le Gris. Waaw, da nga li ngay wax amul de.
Léegi moom nante nga.
Mais boo génnee
Léegi nga teg nga ci affaire ci yoon.
Waaw, ma ne li ngay wax am mbaa yow, ma ne li ngay wax amul, ma munoo maa dugal de, li ngay wax amul.
Soo ko tegee ci yoon ma teg ko ci yoon. Soo ko tegul ci yoon du ma ko teg ci yoon. Waaw, temps yi dafi nekk fi di ruube, di yëngal affaire yi.
Yow mosoo ko teg si yoon. Ma ne Gris, yow mosoo ko teg si yoon.
Waaw, di jaxase fii. Waaw.
oui, mais kii nag.
Non, kii nante la, non. Non, kii nante la, kii du ngaaga, kii du ngaaga, kii nante la.
Ñi ñëpp maa leen gën a nekk nandite nag.
Barke Khalifa Malick, temps yi da nga doon
Ah, yaa la gën a nekk
Barke sëñ Babacar Si, ñi ñëpp maa leen gën a nekk nandite.
ruube. Barke Cheikhou Tidiane, temps yi da nga doon ruube. Temps yi da nga doon jaxase.
kii xam nga lan lay fàttaliku? Benn affaire bu yàgg, benn scène bu yàgg. Mu ne dafa la mës a fekk sama bureau.
Fii.
Sama bureau. Nga ñëw yore ñaari portable. Man yokk na.
Loolu yàgg na de.
Man la loolu, mais waaye booy yow mooy ñaari portable ngay rek.
Waaw, dama gaaga de.
Man grand man ngaa ko de. Yàgg na. Ça fait kii ba koy fàttali.
Mais plaisir la ah.
Gris, nuyu naa la.
Mais noonu la, loolu ay kii la rek.
Dëgg la.
Loolu
Ay
Jaar jaar la, ay
mënul ñàkk.
jaar-jaar la.
jaar jaar.
Jaar yàgg na.
Dëgg la.
Xam nga boobu nag, xam nga boobu beneen niveau nga doon.
Dëgg la.
Boobu yaa fi nekkoon di bandi bandilu rek. Ñun tamit ñu def fu bandi bandilu.
Yow kenn moom kenn la woon boobu.
Ah, moom kon la woon ñëw fii boobu moo et puis moo téewoon kii bi sax.
Waaw. Waaw, bu teew naa affaire bi.
Boobu ñii ñëpp dañ doon xaar.
Waaw.
Boobu gars yëpp ñii ñëpp am nañu.
Dembélé. Dembélé.
Ay dëmbale ñëpp.
Tu vas bien?
Ah.
Tu vas bien?
Boobu ay dëmbale yëpp ci bande touche bi lañ nekkoon.
Mais Dembélé xam na.
Boobu yaa fi
Non, Dembélé
Dëgg la, dëgg la.
nekkoon di bandi bandilu.
dem non, je man maa lay dëggal. Kii Dembélé xam na, man xam na, yow xam nga, kii xam na.
Ah. Voilà, boobu mi ngi dugg Fass
Dëgg la.
Mais kii xam na ma.
di ruube. Xam nga di tegu, xam nga di ñu jéem a jaxase, di def ay façon. Tey mun a kii, tey mun a Thierno Dramé nee na selon mes sources defi fu bandi.
Non, du ay yu yàgg la, xam nga ay yu yàgg yooyu moom.
Bon, ma énervé rek, ma ne grand bi su ma ko fekkee entraînement Fass.
Waaw, waxtaan.
Boobu sama yaram a tàng rek.
Da nga may tëbal quoi.
Ah.
Da nga may tëbal quoi.
Non, boobu dama boobu j'étais trop excité, mais loolu nag bon.
Non, mais man
Waaw.
Xam nga passage la woon rek,
damay dañ may tere di génn ay yu
Dëgg la.
mais c'est rien du tout, ñun nous sommes une famille. La presse, xam nga.
waaw, mais dañ may tere.
La preuve, yow sama rakk yéen a nekk Alain.
Ah, Alain c'est mon ami, xam nga.
Gis nga, sama rakk moom bokkal ndeg waaye moo Gris ñoo nekk.
Non, sama gain la, kooku ñoo ko dalal centenaire te léegi moo fay chef de quartier bi, Alain.
Dëgg la. Dëgg la. Mooy chef de quartier bi bëri wax.
Non, ba pare nag nekk ku baax, nekk ku yaatu, ku mën a xam nga.
Ah. Waaw.
Non, bàyyi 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 bàyyi
Dëgg la.
Alain, xam nga Alain suñu gain la, Alain ñoo ko dalal foofu, mais léegi
Dëgg la.
Dembélé bàyyi ma.
la mu mën foofu sax mënu ma ko fa. Léegi chef de quartier bi centenaire la.
Chef de quartier la quoi.
Xam nga fa la ñëpp di
77 650.
toog, fa la ñëpp mooy retrouvaille ba, fa la toog gars yi di xam nga di toog di divertir, te loolu sa plaisir la nag, mais defee
Ndeysaan. Mais Gris, yow mës naa la fekk Olympique Club jamono yooyu yaa ngi waajal ndeysaan Tyson Junior. Loolu yàgg na.
yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Lac 1, Lac 1 nga war a bëreeg Petit Mbay, ma fekk la kii nga ne ma sa réew mooy nekk roi des arènes. Ba léegi yaa ngi si objectif boobu.
Ah non, loolu moom loolu suñu kanam la nekk rek. Moom affaire moom fekk yaa ngi yor sa bakken am volonté rek. Xam nga dara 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 affaire sport moom affaire de volonté la ak gëm-gëm quoi. Fekk yaa ngi am courage, am wér gu yaram, nekk ci.
Waaw.
À chaque fois moom lépp loo xam ne loo gëmul ni war nga ko mën a jël rek, dafa fekk rek defoo effort. Te ñun mentalité boobu la ñu am. Te sport nag ki la ci gën a serein, ki la ci gën a am engagement. Coow lu muy bari yëpp bu Sénégal gi yëpp bëggoon nga am nga dem de l'avant, te yow gëmuloo ko sa bopp, mënoo dem. Mais différence sportive yi rek mooy ki nga xam dafa gëm ni objectif am dina ko atteindre.
Dëgg la.
Te loolu mën na am. Te loolu fekk yaa ngi am wér-gu yaram, wax dëgg yàlla di am volonté bi. Wér-gu yaram mooy lépp, la santé avant tout. Le sportif sax fekk mi am santé, am courage, am volonté, amul lu mënul am ci àddina.
Ana safara bi Gris Bordeaux yoroon les années mais lu tax safara bi nelaw, pourquoi, lan la?
Non, safara bi day nelaw des fois, dañ koy yee rek. Non, mais loolu dafa ci ay tolluwaay la rek, absence. Comme loolu lay regretter à tout le temps, loolu lay à chaque fois loolu lay loolu à chaque fois loolu lay déplorer rek. Loolu moo may handicapé rek, absence. Sport de combat, absence bi à chaque fois daf lay 4 ans, 3 ans, 2 ans, 1 an, xam nga yooyu baaxul ci sport de combat. Saa yoo ko defee rek da nga koy.
Dëgg la.
Mais ñun man période bi nga xam damay teg combat yi, Un année bi ma bëre deux fois. Boobu dama amoon compétition ba pare.
2015, 2022, ñetti combat nga si bëre.
Boo leen jógee di ma limal ay man li ma toog presque sama carrière, boo cumulé 10 ans yoo xam ne boobu da nga koy dénn sama carrière yoo xam ne bëriwul. Soo nee 25 ans de carrière, dis-toi 15, 10 ans yoo xam ne bokk ci, yoo xam ne bëriwul ko. Ay absence de 4 ans, absence de 3 ans, absence de 2 ans, soo ko dajalee rek mën na 10 ans. Loolu nag moom mooy moo ma handicapé ci combat yu bari. Même tout récemment combat bi rek. Absence de 4 ans, 4 ans du 2 fan.
2 fan.
Avant may bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye laa mujjee bëre. Avant may bëreeg moom toog naa 3 ans bëre. Yooyu day feeñ. Day feeñ ci sport bi. Doo mos a nekk au top parce que ak 4 ans boobu mënoo ko toon nekk di entraîner. Et puis tamit nga jógee ci convalescence, mënul nekk. Moo tax loolu moo tax sama jógee ci combat, xam nga.
Kon boo gisoon ni beneen contrat
Non, avec un prix abordable du fi nekk sax di xam nga, ak un prix abordable sama jël pour mën a nekk dans le bain.
Dans le bain.
Loolu moo jaadu. Loolu sinon da ngay nekk ci ay jafe-jafe.
Lac de Guiers rek nii kenn ñooy jëlul.
Ñëpp laa la wax, ñëpp. Man moom mën naa la wax dal ni li ma am ci ay adversaire benn mbër am ko.
Loolu moom dëgg la.
Te loolu ñu ngi nekk ci liggéey boobu ak suñu dirigeants yi ak suñu, xam nga, ay xar kanam yu ñu gëj a gis. Xam nga dañuy wax ni face bu waaw, new look, face bu bees. Moo xam ne engagement bi mbër yi am moom la dirigeants yi am. Ay tête yoo xam ne dañu engagé wu pour ñëw indi seen appui, indi seen courage, loolu dafa dal xel.
Gars yi neen da ngay nelawal Ama Baldé di andi discours bu apaisant, cool.
Non, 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 ñooñu su may rakk lañ, mënu ma bëre ak ñoom ba pare di chauffé di man bi may bëre ak samay mag maa doon tàngal ak yooyu, mais mënu ma bëre ak samay rakk nag.
Mais loolu lu tax loolu? Mais contre Ama doo chauffé?
Non, mënu ma chauffé. Mooy chauffé kay ci biir làmb ji laay chauffé, mais mënu ma chauffé ci ay signature contrat yooyu. Parce que ñooñu seen grand la. Man mënu ma bëre ak samay ay rakk di yore wax ji, loolu du ma ko def.
Non, biir géew moom day sof, day saf.
Non, man biir géew moom man foofu laa mënee nag, wax dëgg Yàlla. Mais nag wax dëgg Yàlla du ma nekk ci biir ay signature contrat ak samay rakk. Mais ne kuy teppeeku moom du ma ko def.
Ñaari copain yaa ngi waxtaan.
Waaw, copain.
Ñaari Ngeen
Mais waaw, retrouvaille la, retrouvaille la. Waaw, retrouvaille la.
Waaw, retrouvaille.
Mais nag copain bu bëri jikko la nag.
Kaay ma teel la, kaay ma teel la.
Fu ko neex lay génnee nag. Bu ko neexee mën na poobar, bu ko neexee mën na kaani.
Waaw.
Mais yéen ñaar lan moo nekkoon seen principal problème?
Non, mosuñu am problème.
Ah non, damaa gis sànq ngaan ko ay dama la fi
Non, ay période la woon loolu, ay jamono. Kii léegi nante la, léegi màgg na ci diggante bi ne màgg na.
Nante laa mos a doon.
Diggante bi màgg na, diggante bi màgg na. Yow diggante bi sax yow yaa ngi am yu weex yi tey amoo ko woon.
Waaw.
Waaw, xam nga.
Waaw, yu weex yi da defe naa yow mi sax est-ce que amoo wala da nga wala amoo ko
Non, man de man booy laa nag. Eh non, du benn yow ancien gloire nga.
Yow maa ngi yow ko mag.
Yaa mag sax sama maam. Yow da ngaa gàtt rek sama maam xuja yaa ko mag.
Sama maam laa mag. Xam naa bi ngay bëre mbapat moom fekke naa ko moom.
Waaw, moo tax ma ne yaa mag sax sama maam.
Bi ngay dañ gaa yi foofu noonu sa centenaire fële nu mu tuddati?
Di paquet de gars yi.
Yàgg Pathé Baldé dégg na, est-ce que mosu ngeen a bëre mbapat?
Non, Pathé nag moo nekkoon sama adversaire.
Ah.
Pathé moo nekkoon sama adversaire bi ma gënoon lakkal ci mbapat.
Pathé Baldé.
Waaw.
Daa mel ni dañante ngeen ba tàyyi.
Waaw, mais musuma ko may dara nag parce que day may tànk te man tànk laay bañ.